Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Waaw, moom kay moom dégg nga. Waaw, bu ko defee moom sëñ Maam Cheikh Fall. Waaw, moo tubarkalla, waaw. Tàmbali. Waaw. Dafa tàmbali.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëñ Amdi Khady Fall, jëwriñu Maam si Ibrahima Fall, mooy dellu rekk nag di nuyu bu ànd ko cant ak xol bu sedd ngërëm jëm ci saalif bii nga xamante ni muy sëñ Maam Cheikh Fall, di waa ko sëñ Modou Fatma Fall.
Mooy jëwriñ ji.
Te mooy jëwriñ ji itam nag, maanaam mu indi jëf ji, sëñ am di jël ak kàddu cant ak bu ñaan ak bu ngërëm teg ko ci loxo rakkam bi sëñ Maam Cheikh Fall, mu jot ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Nee na asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu bokk yëpp.
Jël nuyoo di ko teg ci loxo sëñ Ousmane ñoom.
Ne ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Ousmane ñoom.
Ñu jottali ko sëriñ.
Ñu jot ko sëriñ Maam Cheikh.
Muy nuyoo sëriñ bi.
Muy nuyoo sëriñ bi nag.
Sëriñ baa ngi jottali ay cantam.
Sëriñ baa ngi jot ay cantam.
Jaajëf.
Ak jaajëfam.
Jëf ji nga xam ne.
Ci jëf ji nga xam ne.
Feeñal nañ ko fi tey.
Feeñal nañ ko fi tey.
Mu mel ni ñoom it.
Mu mel ni ñoom itam.
Melaw xorondoom lañ bëgg a wane.
Melaw xorondoom lañu bëgg a wane.
Lu ñëw lu feeñ rek.
Lu feeñ rek.
Ñu indi ko.
Ñu indi ko.
Loolu nag sëriñ bi gis na.
Ne loolu sëriñ bi gis na ko.
Ñu ngi ci sant bu baax.
Ñu ngi ci sant bu baax.
Ñu ñaan tamit.
Mi ngi ñaan tamit.
Borom mottali leen yéene yi.
Suñu borom mottali yéene yi.
Li mu bëgg a jëfe.
Ba li mu bëgg a jëfe.
Ñu jëfe ko noonu.
Ñu jëfe ko noonu.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Di sant njaboot gi.
Di sant njaboot gi yëpp ak taalibe bi. Jërëjëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.